Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Dakar People, ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen ziar. Tey nag ñu ngi fii seet si koo xamante ne kenn du ko présenté ci biir réew, yëngatu wàllum faj, wàllum seet, wàllum ñaan, muy kan? Muy sëñ Khalifa Niass. Sëñ Khalifa Niass, ñu ngi leen nuyu di la bàyyi nga nuyoo moo internet Dakar People.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan fii ci Dakar People, ñu ngi leen di nuyu bu baax, mbokk àdduna, mbokk Sénégal yëpp, kenn ku nekk ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah, am na solo sëñ Khalifa Niass. Ñu gëj laa gis torop, ci la nga nekkoon itam, foo nekkoon?
Waaw, ñun nag dañoo nekk sëriñ yu nga xam ne saa boo xamee ne jën nañ def interview ba am ay jaamu Yàlla yi ñuy woo, sant ñu ay liggéey, dinañ concentré aussi seen liggéey ñoom ñëpp ba seen xol sedd, ba ñëpp gërëm, ñu doog a génnaat. Loolu moo ñu tënkoon ba nit ñi gëj ñoo gis ay weer génnuñu. Loolu nag moo nekkoon absence bi.
Dëgg la, macha Allah, am na solo sëñ Khalifa Niass. Ñu waxtaan itam ci wàllum politique. Noo gisee réew mi itam, discours Ousmane Sonko ak Diomaye Faye bi, noo ko gisee, président Diomaye Faye?
Waaw, réew mi nag guddi yi ñu toll jaxasoo na lool. Coow lu bari na, wax ji bari na. Ndax dafa am ay jamono laata élection présidentielle yi, defoon naa benn vidéo ci sa benn mbokk, site bi ñuy wax 221 people.
Waaw.
Ma waxoon sa mbokk moom na ko Amadou Ba, Macky Sall mu ngi koy jiital, waaye bukki ba makkoon mattoon Mimi Touré, moom laa gis moom matt ko, day dee politiquement.
Kan ci? Amadou Sall?
Amadou Ba.
Amadou Ba, waaw.
Waaw, ma ne Bukki bu mattoon kii moo koy matt, Mimi Touré.
Amadou Ba. Mimi Touré, waaw.
Waaw, ma ne dañ koy jiital mu nekk candidat, waaye du gagné ba pare. Su paree dafay dee politiquement.
Day dee politiquement.
Politiquement, waaw.
Est-ce que.
Ñaareel ba, boobu ñu ngi barricade Ousmane Sonko këram. Ma wax sama mbokk boobu ba tey na ko Ousmane Sonko dinañ ko jàpp, te bis bu ñu koy jàpp, Sénégalais yi kenn du yëngu.
Dëgg la. Waaw. Loolu dëgg la, yaa ko fi waxoon.
Waaw, ma ne liggéey bu ñu koy liggéey nag ci tàndarma lañ koy liggéey.
Ay tax.
Ma waxoon ko loolu. Mu ne ma loolu est-ce que mën a nekk sëñ bi? Ma ne ko bindal. Soo demee ci site bi da nga ko gis. Loolu mu ngi fa. Te jàppoon na, gis nga ni jàpp nañ ko. Te yaakaar naa bañ ko jàppee kenn yënguwut.
Dëgg la.
Mu ne ma élection yi nga gis ñi jëm nu muy demee, ma ne ko képp koo xam ne Ousmane Sonko jiital na ko, kooku mooy gañe.
Dëgg la.
Waaye nag suñu gañee, bu ñu paree, coow dina am si réew mi.
Ci réew mi.
Waaw, ci diggante ñoom ñaar, ki mu jiital ak moom. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko bis bu ñu gañee ba toog ci réew mi di gouverner, opposition bi duñ leen bàyyi. Maanaam ci baatin, zahir ak ci baatin.
Dëgg la.
Zahir maa bi nag la Sénégal yi gis, mais li ñuy liggéey ci baatin guddi yi ñu toll si seen diggante ñoom ñaar.
Dëgg la.
Mboolem koo xam ne patriote nga, foo nekk ci àdduna bi boo fi nga daan jaar di ñaanlu, nga jaaral fa di wax ñi ñaanal ñaar ñi seen diggante.
Dëgg la.
Ndax baaxul seen réeroo, baaxul ci réew mi, ci politiquement baaxul, ci économiquement baaxul, ci sécurité réew mi.
Dëgg la.
Seen réew ñoom ñaar.
Baaxul.
Te lii lañ gis sa, waaye am na leneen loo xam ne mi ngi ñëw si seen diggante.
Mooy lan?
Bàyyi rek ma bàyyi foofu.
Mais damay dégg naan Séparation diggante Diomaye ak
ci gën a réeroo. Waaw, seen diggante ñoom ñaar coow dina fa amaat ci seen diggante bu baax a baax. Ba tey ñaareel ba mooy Sénégal li nga fi gisaat ay yeneen mars wala ay coow yoo xam ne dina amaat, yoo xam ne dina xaw a niroog li xewoon jamono Macky Sall dina ñëw ci kanam.
Dëgg la.
Te bindal bi ma la ko waxee nga xool, nga bàyyi ko xel incha Allah.
Dëgg la, dëgg la. Macha Allah, am na solo. Mais nooy gisee gis bi nan la, naka nga gisee ba gars yi ba ngay xam yenn bagages yi, yenn kii yi?
Waaw, ñun nag suñu lépp, suñu lépp ci alxuraan ji ñu tiim la.
Ñëwagul.
Alxuraan ji nga xamoon lañu tiim, ndax alxuraan moo ne maa farat naa fil kitaabi min shay'in. Alxuraan bàyyi dara, lépp loo xam ne bëgg nañ koo xam, Yàlla daf ñu koy wan.
Dëgg la.
Ñaari ñoom ñaar ñii, Ousmane Sonko ak Diomaye, Maa ngi lay gëñal ci alxuraan ji ma tiim di waat, du ma fen ci alxuraan.
Diomaye, waaw.
Gis naa ci koo xam ne gis naa kilifa gu mag ci réew mi tiim ko di ko ñaanal naan ko Yàlla nga gañe réew mi, mais dafa sëgg, waxul amin ba pare dafa sëgg mel ni ku ruus kanamu sénégalais yi ci ñoom ñaar, Diomaye ak Sonko. Billaahi wal kitaab ak alxuraan ji ma tiim, gis naa kilifa gu mag ci Sénégal koo xam ne moo ko tiim di ko ñaanal la ko Yàlla nga gañe réew mi. Te lu ma lay wax ni yàggut bu ma ko gisee.
Dëgg la.
Matagul weer.
Dëgg la.
Léegi nag moom ki mu ko wax dafa ruus ba sëgg, waxul amin, dafa su mel ni ku ruus kanamu sénégalais yi.
Dëgg la.
Te loolu du mandarga gu baax. Waaw, ñun Yàlla lu ñuy wan ñuy gis, suñ ko doon wax chaque jour nit ñi dañuy wax ne kii day maanaam dafa mel ni day toog ak Yàlla, day fanaan ak moom.
Loolu am na.
Waaw, dañuy gis lu baree bari, mais day fa nekkul lépp ngay wax nag.
Macha Allah.
Ndax ni la Yàlla mayee ngay gis, lay gisee mayee ñeneen ñu gis. Dafa am suñu benn maam ju baax mi maam Xalifa radiyallahu anhu, moom la ñu tuddee.
Dëgg la.
Mu ne wàllu Yàlla yi suñu defee karaama, suñu paree dañuy mel ni jigéen bu gis tellu si période am ni muy amee kersa, mu ne noonu la ñuy mel.
Day dëgg.
Kon di gis di ko bàkkoo di wax tout le temps, loolu ku am cër du koy def, du ko def. Waaw, moo tax des fois dañuy gis lu bari nag si réew mi, mais dañu noppi.
Loolu dëgg la. Dañuy noppi bàyyi noonu sedd.
Waaw, dañu noppi, waaw.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah, am na solo seen Khalifa Niass. Mais tamit ñu waxtaan itam si lenn mooy Bouba Ndour, jooyu Bouba Ndour lan la? Jooyu métti la wala jooyu naqar la, lan la?
Waaw, Bouba Ndour xaj na du ñàkk da doon wax si magam ba xolam tooy, muy jooy. Loolu moo ko jàpp mu, parce que xam na magam bu baax, xam na fi ñu jaar, ndax ginnaaw Yàlla li ñu am si àdduna, magam joué na ci lu bare bare. Moom wax na ko si carrière am lu bari.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax kooku suñ ko laalee wala ñu laal alalam, si wax xolam dina jug. Waaye nag maa ngi koy wax na ko moom it na jug si boppam.
Ñu jug si boppam.
Waaw, bâtiment na fagaru bu baax a baax a baax a baax.
Di nga koy fexeel xanaa.
Ah, foofu daal laa mën a yem.
Dëgg la.
Na jug si boppam bâtiment. Waaw.
Dëgg la, macha Allah, am na solo seen Khalifa Niass. Ñu waxtaan ci wàllum xam-xam, wàllum seet. Lan mooy seet itam, la mooy ñëw ñu seet seen Khalifa Niass?
Waaw, ñun nag ñu ngi seetee ilmu nujum. Ilmu nujum, waaw. Am na ñoo xam ne dañuy seet si ramlu, dañuy seet ci listixaar. Ñun nag ilmu nujum la ñuy seetee. Ilmu nujum nag dafa nekk seet boo xam ne seet bu wér la.
Dëgg la.
Ndax doomu aadama boo gis Yàlla bind ko, dafa juddu ci bis, ci heure bu mu judd. Heure bi nga juddu nag, biddiw mu tombeek boobu, biddiw boobu di daw moment boobu.
Dëgg la.
Boobu mooy si biddiw yow. Léegi biddiw boobu nag dafa am jour boo juddu, maam yaa ngi juddu tey la 7 wala la 4, yaa ngi juddu heure sangam. Moo tax suñu lay seetal dañ lay laaj sa tur, sa tur yaay, laaj la sa date de naissance. Date de naissance mooy bis bi nga juddu ak kii bi, date ba.
Dëgg la.
Léegi soo ñu ko waxee nag, bu ñu la xoolee dañ la gis li ñëwagul ci yow. Yàlla dañu wan lii ñëw ci yow ak moment bi nga toll.
Dëgg la.
Ñett yooyu yëpp Yàlla dañu ko wan, li passé ci yow ak lii ñëw ak moment bi nga toll. Loolu yëpp dañ koy gis, après dañ la koy wax.
Ñu la koy wax.
Waaw, seet nag ni bëri fu ñu mënante mooy nga seetal nit ki ba gis ay saraxam, wala nga seetal ko ba gis sangatam.
Dëgg la.
Te loolu sëriñ ñu bëri Yàlla dafa def seen aliwo yeggul foofu. Dañuy jàng ba balaa ñuy seen xam-xam yegg foofu ñu bàyyi.
Ah. Ñu bàyyi ko.
Mais nit mën na la seetal ba gis sa sangat, nit mën na la seetal ba gis sa sarax.
Dëgg la.
Te ñaar yooyu boo ko seetalee nit ba gis ko rek, mën nga koo ñaanal, mën nga koo jàppale ba mbiram dox.
Dëgg la.
Mais boo gis lu saraxam wala gisoo sangatam, kooku ay mbiram du dox. Nga gis ñu bari dañuy wër sëriñ yi seetlu ba sonn duñ gis. Des fois tamit sëriñ seetal la, gis lu sa sarax, mu wax la benn sarax, sarax bi nga def ko mu tëj sa mbir.
Dëgg la.
Au lieu que mu ubbi la, mais mu tëj sa mbir.
Ñu tëj ko.
Voilà, mu tëj sa mbir. Moo tax na ñun sarax duñ ci seet, duñ ci bàkku, mais Yàlla am na lu ñu ci may lu bare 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 bare.
Dëgg la.
Ilmu nujum boobu ñuy seet, damay toog des fois gis sëriñ yi bari di si wax, mais damay tiit ndax xam naa ni xamuñ ko. Ilmu nujum du xam-xamu caaxaan, ndax Yàlla dafa wax sa Alxuraan ne wa axsha kulla shay'in adadan. Ñun Yàlla suñ mbir yépp si lim la.
Dëgg la.
Waaw, ilmu nujum nag lépp ci lim la.
Lim la.
Waaw, ndax dañ lay laaj sa tur, xisaab ko, xalkin ko, sa tur yaay, date de naissance bi nga judd, lépp kon lim la, am nañu ko wàccee wax la say mbir lépp, te bu ñu la ko waxee doo weddi.
Dëgg la. Da nga koy seet léegi gis ko léegi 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 léegi.
Si sens yi léegi boo ñu wooyee léegi léegi, bu fekkee jàppuñ ci si sens yi ñu seetalal léegi, ñu coupé téléphone bi bu la neexee, bu ñu jàppul ñu xool la léegi wax la lu du dañ.
Est-ce que macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah, am na solo seen Khalifa Niass. Ñu waxtaan itam ci wàllum noob. Looy noobalee nit itam, yan façon noob nga ak kii, yan façon noob nga am?
Waaw, noob nag dafa nekk loo xam ne xam-xam la boo xam ne xam-xam bu yaatoo yaatu la, te léegi ñu bari dañ koy foyee. Léegi dañ lay wax na la mën naa laa noobal 24 heures, noobu jooni jooni yëpp da nga koy dégg.
Def léegi gis léegi.
Waaw, noobu vingt ngay dégg ñi naan noobu 24 heures, ñi naan noobu jooni jooni, mais noob ñu bari dañuy jàpp naan ay noob fas, ay noob poqe, mais noob amul lu ci mën Alxuraan, lu ci gën a gaaw Alxuraan amut.
Dëgg la.
Sans départ ci sëriñ bi lay seetal, ci sëriñ bi seet sa mbir ba mën laa noobal, xam li ñu leen noobal.
Ah.
Waaw, ndax yow tey mën ngaa ñëw soxna si na ma damaa bëgg nga noobal ma sama diggante ak sama jëkkër, wala kee ñëw na damaa bëgg nga noobal ma sama diggante ak sama jabar, wala koo xam ne dama ko bëgg a takk, wala nga noobal ma tax tasxiire ma sama tubaab bi.
Waaw.
Léegi yow est-ce que aaya bi ngay noobee mën na jàpp kooku?
Dëgg la.
Waaw, ndax aaya boobu ngay kiyee, ndax man ndax aaya yi borom xam-xam yi may wax na borom xam-xam yi ñoo koy dégg, ndax aaya yi am na aaya yoo xam ne aaya yi nuuraaniyee la, aaya yi xawaa yu la, aaya yi maa yu la, aaya yi trois bi la.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi ki ngay noob bëgg koo jàpp, bu fekkee moom aaya boobu moom moo bi tabi am ñoo tolloo, moom mu nekk naar yu, aaya boobu nekk naar yu, dafay gaaw.
Day gaaw, dëgg la.
La ñuy wax noobu 24 heures. Te gis nga am na noob boo xam ne ñu ma xam ñu bari may noobal xam nañ ko ci man.
Muy ban?
Noob boo xam ne ci bismillahi rahmaani rahim laa koy liggéeyee, am xaatim bu ñu liggéey, xaatim bi nag mu ngi tudd baatinu ahad. Loolu ñu bari xamuñ ko.
Ñu de xaw maa koy soog a dégg.
Noob boobu ñu ngi koy liggéey ci baatinu ahad. Baatinu ahad xaatim la boo xam ne boroom xam-xam yi bari xam nañ ko.
Dëgg la.
Suñ ko liggéeyee ba dugal ci seen tur yéen ñaar ak li nga bëgg yow, bu fekkee góor nga bëgg sa jabar mel ko ci yow, bu di jigéen li nga bëgg sa jëkkër mel ko ci yow, bu ñu ko paree ci soble lañ koy liggéey.
Waaw.
Léegi nag waaw, lu ci des du ma ko yeggali, dama koy côté, mais yaa ngi may laaj loo xam ne yaakaar naa ñi may seetaan ñu bëri xam nañ ma ci loolu, sama domaine la, dama ko man.
Soble.
Noob moom yaakaar naa bokk naa ci ñu ko dàq ci réew mi noob.
Loolu dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Gis nga soxna Aysa, maa ngi lay waxal nopp boo xam ne tey yaakaar naa si mën nga koy déggee, doo ko gisaat benn sëriñ bu def émission di ko wax.
Muy ban?
Nopp bi ma lay wax nii, képp koo xam ne woo na ma na ma damaa bëgg nga liggéeyal ma nopp sama diggante sama jëkkër wala sama jabar, wala nga nobal ma sama tubaab bi, wallahi lazim billahi wa kitaabi, Su ma la jënd loolay ginaar bu xonq.
Dëgg la.
Bu jigéen wala bu góor. Nga jëndal ma ko. Ak yeneen yi may ut. Damay koy côté.
Dëgg la.
Wallahi lazim, su ma ko liggéeyee ginaar gi, su ma ko reyee, deret ji laa jël liggéey si xaatim bi, daf ko ci bopp ginaar bi, suul ko ci pegg géej.
Dëgg la.
Bindaat ko ci deret ji, ma bindaat ko ci beneen xaatim. Ma def ko ci reenu garab bu ñu wax reenu bàpp. Borom xam-xam yi bëri xam nañ li reenu bàpp.
Dëgg la.
Barki alquran yi kem ku ma ko def doo rëcc.
Ah.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa.
Macha Allah.
Képp ku ma ko def doo rëcc. Barki yonent Yàlla Muhammad, jigéen woo na ma France. Ñu boole ma ak moom. Dafa taal otom ñëw ba suñu kër fekk ma fa.
Dëgg la.
Ba mu ñëwee mu ne naa ko liggéeyal. Ma ne ko man de dinaa la liggéeyal loo xam ne. Ndax ki ma booleeg yow. Wallahi lazim, ni ma koy liggéeyal bëri, ndax ku ma wóolu laa koy liggéey. Ba ma koy liggéey ba mu delloo France, moom woo mu ne ma sama jëkkër daf may feccal. Billaahi wallahi wa taalaahi. Barki yonent Yàlla Muhammad, mu ne ma sama jëkkër daf may feccal léegi. Lu ne la may defal. Te moom ak jëkkëram comme xaj ak musu leen meloon.
Est-ce que
Mais noob dafa nekk loo xam ne Yàlla daf ma see may, ndax dama see gëstu fu ne, gëstu si sama temps lépp moo ko lekk.
Dëgg la.
Moo tax su ma doon bañoon lekk émission bi, dinaa la si waxal ay xam-xam yu yaatu yoo xam ne fii nga koy déggee, doo ko déggaat feneen.
Loolu am na.
Billaahi wal kitaabi.
Waaye nag noobu tubaab ak noobu nit ku ñuul bokkuñu.
Déedéet, du benn.
La mooy seen différence?
Ndax nit ku weex ak nit ku ñuul du benn, loolu ñëpp xam nañ seen deret yi, seen der yi nu mu wutee. Ñoom noonu la ñu wutee.
Ay
Noob nit ku weex moo gën a métti. Temps bi muy jël, xam nga tey ba ma wooyee ne ma damaa bëgg nga noobal ma nit ku weex, wala nga tàggatal ma ko sama patron wala ki muy bëgganteeg, ngay fayoo ma lu ko jar. Kooku damay, bu ma ragalu Yàlla, damay xoso xoso rek jox la, wala ma noobal la, mais dafa nit ñu ñuul ñi.
Dëgg la.
Mais nit ku weex noobam moo gën a métti, moo sax sëriñ yu bëri di ko daw. Wala ñu bëri si sénégalais ñu koy def loo ay sëriñ duñ gis résultat.
Est-ce que
Parce que temps bi muy jël moo bëri ak nu mu méttee.
Dëgg la.
Mais man ku ma fay lu ko jar nga woo ma. Billaahi wa kitaab bi, da nga wax ne kii laa doon wër.
Dëgg la.
Barke yonent Yàlla Muhammad.
Macha Allah.
Waaw, parce que yombul. Moo tax sëriñ yi bëri di ko daw.
Di ko daw, dëgg la.
Waaw, léegi nag xam nga boo ñëwee tey nga dem si hôpital bii ak clinique bii, nga xam ne moom clinique patron yi fa la ñu fay fajoo du benn. Li ngay fay foofu du benn.
Bokkul, bokkul.
Waaw, parce que tubaab nopp ko dafa métti. Waaw, moo tax nag léegi ku ma fay lu ko jar, billaahi wa kitaab, su ma la liggéeyee da nga amaat retour, da nga ñëwaat wala mu woo la yow sa jëm bopp yow.
Incha Allah.
Waaw, loolu moom maa la ko assuré.
Loolu am na. Macha Allah, am na solo seen Khalifa Niass. Mais tamit bëgg naa laaj beneen question, wàllum ku bëggul am wujju nu muy def? Parce que jigéen ñi moom bëgguñu am wujju.
Waaw, jigéen nag boo xam ne bëggul am wujju, loolu dafa bëri léegi jigéen yu bare bari yoo xam ne bëgguñ ko wujj. Ndax wax nañ dëgg, ndax wujj yi dafa métti léegi.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag moom dafa nekk galaaj goo xam ne ñu ngi koy liggéey si béy bu ñuul.
Béy bu ñuul.
Waaw, béy bu ñuul lañ koy liggéey. Suñ ko liggéey ba pare, téere bi dañ koy bindee si deret béy bi, loolu nag galaaj gu ñuul la. Suñ paree jox la ko, wax la noo koy def. Ñaari téere lay nekk. Beneen bi dafa am fu ñu koy suul. Boo tamit dañ koy nëbb, dañ koy côté.
Dëgg la.
Benn téere bi lañ lay jox, wax la noo koy defee.
Noo koy defee.
Waaw, mais wujj moom doo ko dégg.
Doo ko dégg benn yoon.
Kanaa mu neex la yow nga dem suuli téere ba fa nga ko defoon. Ak beneen bi ñu la jox, wax la noo koy defee, nga dindi ko. Waaye tant que yaa ngi koy defee lu ñu la ko waxee, wujj moom doo ko am.
Doo ko am mukk.
Déedéet, ba ilal abad doo am wujj.
Kon leer na.
Waaw.
Macha Allah, am na solo seen Khalifa Niass. Ñoo tax itam ci wàllum gàllaaju kaso, temps yi nit ñi bëri nañ ci kaso bi, gàllaaju kaso am nga ko?
Waaw, gàllaaju kaso nag, comme ni ma la waxoon sànq si nopp bi laa lay wax. Moom it bokk na si li nga xam ne yaakaar naa ku dégg sama waajur ca Kaolack, xam nga ne Yàlla may na ko si lool. Te képp ku daan min di ñëw si moom, gis nga ma, maa moom ànd nañ parce que yaakaar naa lu mat 10 at, 20 at wala jege na ko.
Dëgg la.
Ma nekk si ronam di ko liggéey, li ko bindal. Yaakaar naa matagul semaine bañ tam xaritee ba suba ga. Nit woo na ma na ma damaa am ak nit problème xaalis.
Dëgg la.
Billaahi wu kitaab bi. Na ma dafa ma yóbbu si procureur laa war a wuyu ji suba.
Est-ce que
Ma laaj ko lu ma koy laaj, dama jënd li may jënd, daf ko liggéey ko, ñu bàyyi bañ julli timis ba pare. Ma liggéey ko. Ama loo xam ne si kër nga koy liggéey, ama loo xam ne ci côté armeel doo dugg ci biir, mais ci côté armeel li nga koy liggéey.
Côté armeel bi, waaw.
Mais billaahi wu kitaab bi, dañ lay bàyyi. Damaa xëy suba parce que xam naa li ma yor. Su noonu keneen la doo ko woo. Mais damaa xëy suba midi woo ko. Na ko naka yëf yi, mu ne ma pareegu ma. Su ma paree naa la woo.
Dëgg la. Dëgg la.
Maa toog 14 heures woowaat ko, mu woo ko, mu ne ma yëf yi say maa ngi nii di ñibbi. Ma ne ko waaw, nu mu demee? Mu ne ma damaa dem mu déglu moo pare na ma jugal ñibbi.
Ah. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Billaahi wal kitaabi. Aqsamtu wa Rabbul kaaba, maa lay gëñal ci kaaba Yàlla gi. Mu ne ma daf maa déglu na ma jugal ñibbi.
Jugal ñibbi.
Te noonu laa ko waxee woon. Billaahi wal kitaabi. Moo tax des fois damay xool gis ay yenn politiciens wala ay yenn nit ñu siiw ñu oo leen kaso ñu dem.
Dëgg la. Woo leen kaso ba nekk dëgg dëgg la.
Après ñu dugg duñ ñibbiwaat. Ma ne ñii est-ce que xam nañ sëriñ wala am nañ sëriñ? Ma ne est-ce que ñii xam nañ sëriñ wala am nañ sëriñ?
Am nañ sëriñ surtout.
Maa ngi gis benn politicien boo xam ne maa ngi wër ay mbokkam ba sonn, mais xaw ma mbokkam. Mais dinaa tudd turam.
Kan la ci? Aha.
Na jug si boppam. Wala bu amee ku ko xam wala ku ko jege na ma woo. Muy Pape Malick Ndour.
Muy kan? Ah, Pape Malick Ndour.
Li ma lay wax bind ko nga téye ko.
Dëgg la, dëgg la.
Boo xamee mbokkam na ma woo. Sinon li ma ko gisal, billaahi wa kitaab, dana fekk ji gaa yële ñu nekk fee.
Ci kaso ba.
Waaw, yéenewuma ko nag kaso, kenn du ko yéene jullit.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye lii li ma gis la moo tax ma taxaw di ko wax.
Day
Waaw, na jóg si boppam bu baax a baax. Man nag maa ngi wër ku ko xam, mais gisuguma ko mbokkam, gisuma ku ko xam.
Dëgg la, dinañ ko gis incha allah.
Waaw, ñaareel ba mooy am na benn politicien boo xam ne nekkoon na fi jamonoy Macky Sall.
Waaw.
Kooku na du question kaso, mais dafa am lu ma Yàlla wan si moom, mu nekk yóbbante, danaa ko wax moom it xam moom mbokkam.
Mooy kan ci kan la waat?
Muy Mame Boye Diao.
Ah, Mame Boye Diao.
Mame Boye Diao, waaw. Su amee mbokkam ku xam ne jege na ko, wala jabaram wala xaritam, na ma woo téléphone, wala moom si boppam su gisee sama vidéo na ma woo. Dama am yóbbante boo xam ne dama koy gis, Yàlla am lu ma wan si moom, ma war ko koo wax.
Lu neexul la.
Déedéet, lu neex la. Lu neex la, mais nag dafa am ay li mu war a jaar ak li mu war a def.
Ah. Micro bi, aha.
Xam nga nit mën la wan si moom na def sarax bi wala na def ñaan bi. Léegi nag comme war nañ ma si moom nag, ma toogaaleeg moom te waxuma ko, loolu xam nga bàkkaar la. Il faut ma wax ko, waaw.
Loolu dëgg la. Dëgg la.
Waaw, léegi nag comme xaw ma mbokkam, xaw ma ko jege, am naa occasion bi def interview, dinaa ko waxaale.
Daal di koy wax.
Waaw.
Incha allah, incha allah dina la dégg bu soobee Yàlla.
Waaw.
Seen Khalifa Niass, ñu waxtaan ci am-am bu gaaw, ubbeeku ak kaaraange, ku ko bëgg am lu muy def.
Waaw, alal bu gaaw nag, defoon naa fi benn interview ci 221 people foofu.
Waaw.
Ba am na ay moodu moodu yu bari yu ma contacté woon.
Ndeysaan.
Ba ñu bëree bëri boole lañ ma ay nit. Moom it lu ñu ciy liggéey dafa nekk loo xam ne galaaj bu ñuul la lañ ciy liggéey, waaw.
Nga laaj bu ñuul.
Képp koo xam ne woo nga ñu, bu neexee Yàlla di nga ci am satisfaction bu baax a baax a baax. Loolu nag am na ci yoon ci Alxuraan, mais am bi ma lay wax ni tam mu ngi nekk bu gaaw boobu moom ci galaaj bu ñuul la.
D'accord.
Ndax tey par exemple dañ dem si juróom-ñaari garabu xay yu dend, xay yoo xam ne ñoo jàkkaarloo, xam nga loolu yombut.
Yow mu demoon.
Léegi bu ci nekk dañ ut si xas bi ak reen bi ak xob yi, am nuñ ko liggéeyee. Am na saar bu ñuy bind ci Alxuraan, suñ ko bindee ci Alxuraan jël saar boobu, jël xas yeeg reen yi dëbb ko ba mu nekk sungu. Jigéen bu xamul góor moo koy dëbb.
Moo koy dëbbu.
Ñu boole ko saar yooyu kaas, moom lañ koy saafara boobu lañ koy kaasee, weer ko ci ker ba mu wow. Su woowee ñu bindaat beneen saafara boo xam ne gëlëm la ñuy jënd.
Dëgg la.
Suñ jëndee gëlëm moom lay mooy naan saafara bi. Su ko naanee ba pare ba saw, saafara boobu la ñuy jël ak sunguf boobu yokk.
Waaw.
Léegi gëlëm boobu lañ koy rey def ko 66 saam. Waaw, suñ paree nag dana am lu ñu ko liggéeyal si kurus 3 fan.
Dëgg la.
Bu neexee Yàlla si kàttanu suñu borom, bu dee bitim réew la nekk wala Sénégal, bu dee alal rek la bëgg ñu dégg ko ci, yaakaar naa askan bi mu bokk dañuy wax ne kii fan lay jëlee alal.
Ubbeeku bi.
Waaw, ndax alal bu gaaw bi ci kàttanu suñu borom.
Dëgg la.
Am na yoon si Alxuraan nag, mais xam nga nit ñi lu gaaw lañ bëgg. Moo tax bii laa leen wax.
Du gaaw bi. Xam-xam bu ñuul bi.
Waaw, bii amul nag benn danger, wala des fois nga dégg ñaan nit xam-xam bu ñuul dafa am ay danger wala yooyu.
Moom yow may waaw.
Déedéet, du yëpp.
Du yëpp bokkul.
Waaw, déedéet, du yëpp. Bii amul benn danger, rayoo dafa dara lu garaaw. Waaw, xam-xam nag bu ñuul la, mais dafa dara lu garaaw, mais am bu gaaw a gaaw la, ndax defal naa ko ay nit Amérique, France, dëkk yu bari, mais dañ maa mujj sax boole ay nit.
Dëgg la, dëgg la, mais instant bi li may expliqué noonu dafa xaw a metti, am bu gaaw bi ni nga koy liggéey dafa metti.
Waaw, parce que alal yombut.
Alal yombul moom.
Déggoo ñu ne olof yi wax naan am bay moo si gën a sedd, te gis nga bay nu mu méttee.
Dëgg la.
Waaw, aduna dara yombut. Yonent bi saa sam dafa wax ne laa raaxaata fi dunya wala najaata mina naas, maam nof àdduna amul noflaay. Kon ku bëgg lu baax doo wax ne damay def lu yomb rek am ko, déedéet.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, du yomb.
Macha allah, am na solo seen Khalifa Niass. Ku bëgg bàyyi lu muy def bayre ak kaaraange.
Waa bayre moom it ñu ngi ciy liggéey loo xam ne tey ci yaawa dudu 124 000 yaawa dudu.
Yaxu dudu.
Waaw, dañ koy liggéey ci bayre boo xam ne suñu la ko liggéeyee pare ñu ngi koy boole ak sabeti ceeb. Am na yeneen yi mu ànd ak du ma ko wax ndax damaa wax secret bi, tur bi yaawa dudu, sebeti ceeb, boole ko yeneen yi mu ànd ak.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Am na xaatim yi mu bind, saar yi nga xam ne ñoo nekk si Alxuraan commencé waaw, ñu bind ko boole ko ak moom. Billaahi wallahi wa taalaahi, kooku képp koo sango, moo xam ngay mbër wala artiste, nga sangoo ko 20 jours nga koy liggéey, nga koy sangoo, parce que 20 yaa wadudu boo calculé 20 la lay jox.
Artiste ay.
Léegi 20 jours nga koy liggéey, chaque jour boo sangoo pare da nga may woo, dinaa toog 3 heures de temps am lu ma weddu.
Dëgg la, 3 heures de temps.
Waaw, dinaa toog am lu may weddu.
Yaay da macha allah.
Mais su ma paree, bu neexee Yàlla, bu dee tàkk rek nga bëgg siiw ba Sénégal yëpp dégg la wala àdduna, incha allah di nga ko am si kàttanu suñu borom.
Dëgg la. Si kàttanu Yàlla.
Waaw, bu dee wàllu kaaraange moom it am na loo xam ne ñu ngi koy liggéey ci saar bu ñuy wax ayatu kursi, ak saar bu ñuy wax laxad jaakum, ak saar bu ñuy wax falaxi, ak saar bu ñuy wax naasi.
Dëgg la. Naas.
Am na juróom-ñeenti xaatim yi muy ànd ak. Suñ lu koy liggéeyee saafara la nekk ak ndomba. Am na benn jaaro boo xam ne dañ koy liggéey juróom-ñaari fan.
7 fan.
Chaque jour bi jant bi di génn ak bi jant bi dugg dafa am lu ñuy bind ba mat juróom-ñaari fan.
Dëgg la.
Ñu boole ko ak sungufu or, sungufu xaalis ak benn cuuraay bi mu ànd ak. Ñu def ko ci xaatim bi, lem ko, def ko ci jaaro bi. Jaaro bi nag, képp ku nekk suñ la koy liggéeyal kaaraange boobu, dañuy xool sa tabian, ban kii la war a ànd ak, couleur jaaro la war a ànd ak.
Dëgg la.
Ñu utal la couleur bi, boole ko ak moom, jox la saafara bi nga sangoo ko, ndomba bi nga takk ko, jaaro bi nga takk ko. Mais si kàttanu suñu borom, bu neexee Yàlla, bu dee kaaraange rek di nga ko am.
Dëgg la.
Gis nga fan yi si ginnaaw yaa ngi dégg coowal Amérique li.
Waaw.
Ñu naan Trump dafa bëgg a génnewaat ñu bëri.
Génne, waaw.
Am na ñu bare bari ñu ma si woo, moodu moodu waa Amérique yi.
Dëgg la, ñu nekk
Bare ba ñu nekk Amérique, waaw. Léegi maa ngi ñaax sama yeneen mbokk sénégalais yi nekk Amérique. Képp ko fa nekk, nga gën a fagaru si sa bopp.
Sinon lu leen dal.
Waaw, foofu daal laa mën a yem ak ñoom. Képp ku fa nekk na nga mën a fagaru sa bopp.
Dëgg la.
Mais loolu daal lu ma doon jàmbaar sax, waaye gis nga kaaraange boobu, képp ku ñu ko liggéeyal si kàttanu suñu borom, bu dee kaaraange rek nga bëgg, bu neexee Yàlla, incha allah dañ ko am.
Waaw ca
Moo xam Sénégal nga nekk, moo xam bitim réew.
Bitim réew nga nekk.
Bu neexee Yàlla da nga fa am jàmm.
Incha allah.
Bu dee Amérique nga nekk moom, ñi ñu indi doo si bokk, loolu moom maa la ko assuré, garanti ko.
Dëgg la.
Déedéet, di nga fay yàgg ba yow yaa fay toog bëgg a ñibbisi nga ñibbisi.
Nga ñibbisi.
Incha allah.
Dëgg la. Ki nekk bitim réew dina bëgg a am ay këyit te amul këyit itam, ki nekk fi tamit bëgg a ñibbisi te bëgg a dem tamit, bëgg a dem itam bitim réew itam, ni muy def?
Kayit nag moom dafa nekk loo xam ne luñ ciy liggéey, ñaari téere la. Benn bi Sénégal fii lañ koy liggéeyee, benn bi dañ la koy yónnee. Suñ la ko yónnee, da nga koy sol si sa kawas. Boo solee kawas, nga dugal téere bi si kawas, nga dëgg téere bi. Soo ko dëggee, nga dem ci ki lay toppatoo sa kayit yi, moo xam avocat la, nga jàkkaaroo moom, wax ak moom.
Dëgg la.
Beneen téere bi fii lañ ko takk, si garab lañ koy takk. Ñu dem ba ci àll ba, seet garab gu gën a mag ci àll bi, ñu takk ko fa, waaw.
Takk ko fa.
Suñu paree dina am sarax bu ñu def. Mais billaahi wu kitaab, képp ku ñu ko liggéeyal di nga am kayit su lu gaaw, waaw.
Di nga am, incha allah.
Parce que gis nga téere bi ni nga koy dëggee noonu, waa ji noonu lay gaawee taxaw si say mbir. Si kayit bi noonu lay gaaw taxaw si, te di nga ko am.
Laa ilaaha. Macha allah.
Ndax mbiru kayit li may wax nii nag baatin la, ci kaw jaww ji lañ koy liggantee mbiru kayit, moo tax ñu takk téere bi ci kaw, nekkul lu ñuy liggantee ci suuf.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu nag baatin la, code la, waaw.
Kot la. D'accord, nangu naa la ko. Macha allah, am na solo seen Khalifa Niass. Ñu fekk ko fii ci Parcelles, ñu waxtaan itam ci wàllum impuissance sexuelle, wàllum néew kàttan. Néew kàttan bi nañ ci waxtaan.
Waaw, néew kàttan nag dafa nekk loo xam ne dafa bëri jamono ji lool lool sax.
Di 10 yëpp, 7 yëpp dañoo kii, dañoo néew kàttan.
Waaw, parce que ñaar ñoo koy waral. Benn mooy lekk yi, ñaareel ba stress da koy waral.
Biteel bi. Biteel bi ma xool ko, waaw.
Biteel yi nag gis nii, biteel yi ngay gis nii, man maa koy liggéey. Mais gis nga garab gi, billaahi wallaahi wa taala, boo ko naanee 15 minutes nga gis mi commencé def effet. 15 minutes rek, waaw.
Effet, dëgg dëgg la.
Da ngeen naan kaasu ataaye boo ndikkee, boo añee, boo reeree, trois fois par jour.
Trois fois par jour.
Ñetti biteel yi mooy traitement bi. Bu dee bii
Boo ban la?
moom laa tuddee caatu kër gi, waaw.
Caatu kër gi, waaw, loolu de bu ndaw bi la.
Bii moom da ngay bàyyi ba reer ba pare nga naan ko, doo si naan moom.
Bii ban la? Lii la
Maam garanti wu ma kenn nga si naan trois fois wala deux fois. Bee moom ñetti fan, ñetti yoon nga si naan si jour, mais bii benn yoon kese nga ci naan.
moo moo gën a fort.
Da ngay def tuuti sukar, laa illa kii kenn du si naan ñaari yoon wala ñetti yoon, benn yoon rek da si def tuuti sukar nga naan boo reeree ba pare.
Laay da. Naan ko.
Waaw, nga naan ba pare nga naan ko.
Dëgg la.
Mais billaahi wal kitaab, moom it bii moom six biteel la, mooy traitement bi.
Si si, waaw, ok.
Waaw, bu mag bi moom trois la, mais bu ndaw bi bii mooy caatu kër gi.
Bi mooy caatu kër gi, dëgg la.
Waaw, mais képp koo xam ne woo nga ñi contact ñu, sa xol dina seet, ndax am na ñu siy jëflante bitim réew, am na ñu siy jëflante fii si réew mi.
Dëgg la.
Gisuma garab gu ko man, damay bañ a lim li wax nag lu ma koy liggéeyee, parce que jamono ji dafa doy waar.
Jaru ko. Gars yi dañ koy jël.
Dañuy voilà, moo tax xam-xam la boo xam ne daal képp koo xam ne jël nga ko ba jëfandikoo ko, bu neexee yaa am na ñoo xam ne sax damay wax six bitéel, mais trois la ñuy jël rek gis tane, gis tane, waaw.
Dëgg la. Gis kii bi résultat, d'accord.
Bii tamit da nga gis ñoo xam ne deux bitéel lañ jël rek gis résultat. Waaw, garab bu am doole, ndax jamono ji dafa bëri si jamono ji, ndax stress da koy waral, lekk yi da koy waral, mbiru néew kàttan, te kàttan moom ku ko amul sa kër rek, yaakaar naa ne yow moom nekkatoo kilifa si kër gi, waaw.
D'accord. Dëgg la. Da koy yokk wala lu muy def wala da koy dëgëral?
Maanaam da koy dëgëral ba pare, da koy traité waale mu feebar bi mu wér. Ndax am na ñoo xam ne seen néew kàttan tamit, comme maa ngi lay wax ñaari, mais am na ñoo xam ne hémorroïde da koy def, am na ñoo xam ne kul yi da koy def, waaw, siti.
Siti.
Ndax xam nga siti mooy ndey jàngoro yëpp.
Day da.
Siti da ngay dégg loolu ñu ne siti mooy ndey jàngoro yëpp. Siti boo ko xasee ba am rek, yeneen feebar yëpp dañ lay yab, mi hémorroïde ak yëpp.
Dëgg la.
Te ñëpp xam nañ ci Sénégal ne hémorroïde ku ko am moom yow pare nga, maanaam sa mbir dootu doxati. Lii nag boo koy naan da koy fajaale ba pare. Xam nga faj ma nga di faju, diir bi ngay faju doo gisagum résultat, da ngay dem ba mu garab yi traitement yi jeex nga doo gis, mais yii da ngay fajuwaale di gisaale résultat muy doxaale, waaw.
Dëgg la. Ah, macha allah, macha allah, macha allah, am na solo seen Khalifa Niass. Daanaka waxtu bi léegi mu jeex, daanaka waxtu bi léegi mu jeex na, mais yow sa waxtaan macha allah dafa am solo. Mais nañ waxtaan itam cat ak rab. Cat ak rab la moo seen différence?
Waaw, cat ak rab bokkul. Cat doomu aadama dina ko def nit, Nit dina ko def boppam, rab dina ko def nit. Catu doomu aadama dafa am, catu rab am, catu boo xam ne yaa koy def sa bopp.
Dëgg la.
Bu dee rab nag moom loo xam ne la rab mooy dugg nit, ndax dina ko dikkee ngelaw, mën na ko dikkee, ndax rab Yàlla da ko may pouvoir, mën na dikkee nu ne ñëw dugg ci doomu aadama bi.
Dëgg la.
Rab nag moom bokk na ci feebar yi nga xam ne dama koy faj ci 3 fan. Rab jamono ji Waaw, si 3 jours.
3 jours.
Jamono ji ne dafa nekk loo xam ne dafa bari lool.
Macha allah.
Am na ñoo xam ne dañ koy judduwaale, am na ñoo xam ne dafa leen dab, am na ñoo xam ne jëfandikoo ay xeetu sénébar yu bon yi moo leen koy def.
Dëgg la.
Mais 3 fan ci lañ koy liggéey. Képp koo xam ne ñëw nga ñu laaj la lu ñu koy liggéeyee, laaj la sarax bi, si kàttanu suñu borom nga def ko nu ñu la ko waxee, dañ la faj 3 fan nga gis résultat si kàttanu suñu borom.
Dëgg la.
3 fan rek laa la wax.
3 fan nga gis ko.
Waaw, déedéet, doo gis kenn kuy wax naan rab si 3 fan la koy faj. Ñuy wax ñëpp ay une semaine lañ lay wax ak weer, mais man maa la wax nii bindal 3 fan si laa koy faj rab.
Loolu dëgg la.
Bu dee cat nag dafa nekk loo xam ne lu naqadee dindi la si doomu aadama.
Waaw.
Cat moom it sànq maa ngi lay wax garabu xay sànq, mais cat dama koy liggéey si juróom-ñaari garabu xay yoo xam ne ñoom tamit da ngay bàyyi ba du ker ba ker gi sedd, nga dem si juróom-ñaari garabu xay nga ut fa seen xob yeeg yépp nga dajale ko.
Dëgg la. Macha allah.
Am na saar yi may liggéey ci Alxuraan boole ko ak moom. Am na tamit jaaru bu may liggéey boo xam ne dama la koy jox nga takk ko, nga jëfandikoo saafara yi, da nga siy naan nag di si sanku pendant 7 jours.
Dëgg la. 7 jours.
Si kàttanu suñu borom, bu fekkee ne da ngaa gis say mbir tëju woon, ndax cat day tëj ay mbir, sa wërsëg lépp tëju, bu neexee Yàlla di nga ñëw gis ne sa mbir mu ngi commencé dox.
Dëgg la. Ñu ngi commencé dox.
Cat dinay joxe sax feebar te ñu bëri xamuñ ko. Yonent bi saa sa wax na ko si hadiis, cat dinay joxe feebar, cat dina gàttaloo nit fanam.
Fan dëgg la.
Kon nag cat nekkul lu baax. Nit ñi dañuy jàpp ne liggéey moo gën a dansé cat, te fekk na cat moo gën a dansé liggéey. Ndax liggéey nit mën la ko def ma dindi ko léegi ci jour bi léegi léegi,
Sànni kott bi.
Liggéey bu mënti doon mën la ko def ma ñëw nga ñëw ma dindi ko léegi léegi ci jour bi.
Dëgg la. Est-ce que
Mais cat comme nu la ko waxee juróom-ñaari fan ci laa koy kii, ci laa ci xëy mu dañ.
Mu dañ.
Waaw.
Dëgg la. Waaye itam rab damay dégg naa rab day tax doo am doom, day tax itam doo am jëkkër, loolu am na.
Am na cat, kii rab day tere am doom nit, ndax des fois nga gis jigéen sama am jëkkër, saa bu ëmbee ëmb bi tuuru, rab mooy tuur ëmb bi.
Dëgg la.
Des fois nga gis jigéen dina mel lu mel rafet, am moyen yëpp, mais dana dem ba am 40 ans, 50 ans wala ni muy génne àdduna du am jëkkër.
Dëgg la.
Góor tamit noonu, ñi mbokk mi topp ko naan ñi naan du góor, fekk na góor la, mais rab moo ko téye, moo koy def moo koy def loolu.
Moo ko téye. Dëgg la.
Gis nga bu dee jigéen la, rab téye la, tere la am doom. Am na téere bu may liggéey, su ma la ko liggéeyee ba pare jox la ko nga takk ko. Am na saafara bu ma lay liggéeyee jox la ko nga sangoo ko. Billaahi wal kitaabi, rab bi mënta doon dina la bàyyi.
Dëgg la. Macha allah.
Barki yonentu Yàlla Muhammad. Bu dee dalaa tere am jëkkër di nga am jëkkër, bu dee dalaa tere am jabar di nga am jabar, bu dee dalaa tere am doom di nga am doom si kàttanu suñu borom incha allah.
Macha allah. Dëgg la. Macha allah, am na solo seen Khalifa Niass. Ñëw taan itam ci wàllum làmb ji diggante Balla Gaye 2 ak Siteu, diggante Liss Ndiago ak Ada Fass, noo gisee combat boobu?
Waaw, làmb nag dafa nekk loo xam ne lu doy waar la, te sénégalais yi ngay gis yenn sëriñ yoo xam ne dëgër fit dañuy toog.
Mais bay passé am na combat bu ma waxoon ne diw mooy daan te looloo am de.
Waaw, xam nga moom laa lay wax, ma ne la làmb dafa nekk loo xam ne damay gis ñoo xam ne dañuy seet ci làmb, ñu taxaw seet wax fan yii maa ngi gis benn jigéen boo xam ne du ma tudd turam, ku siiw la ci seet, combat Siteu, combat Sa Thiès ak Zarko, mu am lu mu wax la ko Yàlla wan, mais ba mu taxawoo wax moom dafa mënul, Yàlla wan na ko affaire bi, mais dafa mënul firi gént.
Dëgg la. Waaw. Ah. Dëgg la. Du ko wedd, dëgg la.
Mais bu amoon ko mën a firi gént dina ko wax na ko Sa Thiès mooy daan, mais moom nu mu firee affaire bi dafa jàppoon na Zarko mooy daan.
Dëgg la.
Léegi nag loolu dafay am, day dal sëriñ yi bari dañuy dem daf li sa xaar wala ñuy seet Yàlla wan leen, mais duñu xam ni ñu koy firee. Lambu Sa Thiès kii Balla Gaye Siteu nag, am na ku jege Balla Gaye koo xam ne woo naa ko, billaahi wu kitaabi, am lu ma Yàlla wan si combat bi, nee na ma naa ko woowaat ba gën a jege, mais duma ko woo.
Te doo ko
Déedéet, parce que bu fekkee ne moom man maa gis li ma gis liggante ni ma ba woo ko, mu ne ma bu affaire bi gën a jege si làmb ji gën a jege si nga woo ma, sarax la bu ma ko wax na ko damaa gis sarax bi, mais waxuma ko, dama ko junj, mu ne ma bu làmb ji gën a jege si nga woo ma.
moo dëgg la. Waaw, jaar
Léegi comme ñoom ñooy ut, ñoo bëgg ndam, moom moo ma war a woo, ndax man sama temps mayu ma may tax.
waaw, dëgg la. Dëgg la, moo jaadu sax.
Waaw, te bu ma fekkee dama koy wax sax day mel ne man dama si am intérêt wala complice la, moo tax man du ma ko woo.
Dëgg la. Dëgg la.
Moom bu ko yitteelee na ma woo man ma waxaat ko ko. Waaye lii sarax bi billaahi wa kitaabi lu ma Yàlla wan la diggante Balla Gaye ak turandoom Balla Gaye numéro 1, mu koy jox benn sarax avant arbitre di siffler, billaahi wallahi wa taalaahi, avant arbitre di siffler Balla Gaye am lu muy jox turandooram, barki alxuraani karim, di ko jox, waaw, di ko jox benn sarax.
Waaw. Ah, ok. Di ko jox saafara bi, di ko jox benn affaire daal, waaw, benn sarax.
Léegi nag loolu sarax la bu mu war a génnee, ma woo ko ligganti numéro mu woo ko wax ko, mu ne ma sëriñ bi dimbale ma bu làmb ji waaye jógee si nga woo ma, mais du ma ko woo.
Nga wax ma ko. Xam naa peut-être instant bi bu la déggaatee dina la woo incha allah, dina la woo.
Waaw, du ma ko woo, déedéet. Waaw, bu dee làmbu Ada Fass ak Liss Ndiago nag, seen combat boobu sarax bu weex mooy daan combat bi.
Liss Ndiago bi.
Sarax bu weex la, waaw.
Ah, sarax bu weex, dëgg la.
Mbër mi dana jëfandikoo lu weex, ay supporteram jëfandikoo weex, saraxam ay lu weex.
Te boobaa mooy daan.
Boobaa mooy daan, waaw.
Ah, macha Allah, incha Allah.
Mbër mi nga xam ne mooy daan mooy ëpp lu weex. Làmb nag, nit di bëree nga ne ko diw mooy daan fàng ci digg internet bi. Yàqal nga promoteur bi. Maam rey nga mbër mi nga xam ne moom nga wax moom la ñuy daan.
Dëgg la.
Léegi nag sëriñ yi nga xam ne Yàlla mu leen may kurus ñu toog. Léegi dinañ ñëw contrôler la.
Dëpp carte bi.
Dëpp carte gi.
Est-ce que
Fekk ne yow yaa yàqal sa bopp. Léegi nag àdduna Yàlla, yonent bi saasam dafa wax ne uqudu awaijukum bi sirri wa bi kitmaan. Seeni mbir da leen ko faj ci secret, si nëbbu.
Waaw, dama ëpp solo.
Waaw. Léegi nag bu ma ko waxee ci kaw ne diw mooy daan, am na sëriñ yoo xam ne mën nañoo jug ñu ko tam voilà.
La yàqal. Dëgg la.
Ñu fekk ñu bëri yaakaar ne damaa xamul dara, fekk ñoom li ma def moo leen neexut. Yàqal nga promoteur bi, yàqal nga mbër mi nga xam ne moom lañu daan, moom nga wax moom la ñuy daan.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax boobaa dina bu ko seetaan vidéo wala ay mbokkam seetaan ko, day leen déstabilité. Te ku la warta yeb dina la yeb, ndax da ngay gis nga def vidéo wax ay supporter, déedéet, ay supporter mbër mi nga wax moom mooy daanu, ñu woole di la saaga ndey.
Loolu am na. Yóbbu la vaar. Waaw.
Te yaa yàqal te gañe woo ci dara, amoo ci dara. Kon nag nga toog li ngay def nga def ko ci suuf. Boo leen waxee bu ñu defee baax na, bu ñu deful nga toog seetaan comme ñëpp. Waaw, ndax man làmb moom Yàlla xam ne sawaruma sax di si ñaan, ndax damay tardé rek, maa ngi si yeneen soxla jaamu Yàlla yi.
Dëgg la. Loolu dëgg la. Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, macha Allah, am na solo seen Khalifa Niass. Waxtu bi jeex na tàkk, ñu am contentement trop ci teewaay bi. La bàyyi nga tàggatoo moo ko internet Dakar People.
Waaw, li ñuy tàggatoo daal mooy ñi ngi ñaan Yàlla Sénégal, Yàlla daf fi jàmm, daf fi xéwal, daf fi naataange. Li ma ubbee woon laa lay waxaat ne la am lu ma Yàlla wanoon si ñoom ñaar ñooñu, Sonko ak Jomaay.
Jomaay, waaw.
Ba ma waxoon la ne la Sonko kum jiital mooy dem, mais dinañ am jafe-jafe.
Dëgg la.
Loolu laay tëjewaat. Patriote yi nag ñoom ñëpp xam nañ fi ñu daan jaar di dem ci sëriñ yi, ñi leen di ñaanal Yàlla. Ndax ngay gis ñoo xam ne ay dog, ay kaamin, ay sarax di ko wàcceel Sonko ba mu yegsi fii ma yegsi, mais dañoo reculer.
Dëgg la.
Léegi nag nañ xoolaat foofu ñu koy dóoraat affaire bi.
Macha Allah, incha Allah, dinañ ko dégg.
Waaw, loolu laay tàggatoo.
Merci beaucoup seen Khalifa Niass, beneen yoon incha Allah, jaajëf, merci beaucoup.